Yaay, namoon naa la.
Maa la raw.
Bilaay, li ma nekk ci école bi yëpp, xaw ma lu may jàng ndax yow. Tey cours bi xaw ma si dara.
Concentré wul nag, boo wàccee maa ngi ci kër gi nag.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Waaye munoo bàyyi kii. Munoo bàyyi.
Tur bi nan la woon?
Man mag ji lañ may wax.
Moi c'est Mariama.
Mariama.
Damay tëdd sax di la xalaat, fu ma mënti nekk yow laay xalaat, te man loolu xaw ma mbëggeel la, xaw ma yërmande la, xaw ma lan la.
Mais dara amul problème, après naa jéem a xool sama gars yi, bu nekkee am na ku ma si mën a lebal xaalis, ma leb ko, après naa la ko jox quoi. Non, amul problème quoi, non.
Violé. Loolu dama koy lijjanti, toogal nii, toogal, toogal. Lii dama koy lijjanti, toogal.
Xoolal, nit la rey, daggate ko nii, saam ko, ñu koy gis nii.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Monsieur Magui Fall, vous êtes en état d'arrestation. Tout ce que vous direz pourra être retenu contre vous devant le tribunal. Droit de garder le silence.
Waaw, yéen lii mënul nekk yéen.
Nee nga da ngaa bëgg mag ji noonu yee yaay. Barki démb la ko police jàpp fii.
Waa jànq, looy wax nii?
Yóbbu gendarmerie, tribunal, avocat, médecin yi, loo yaakaar ci àdduna rek fees nañ del ci koñ bi di ko wër, xale yi def ko ndiiraan.
Alors fils, lu bees na mees naka waar lépp jàmmees, gëj nañ gise moom jarul sax wax. Dégg naa ñëwoon nga visite, mais mu ñëwoon gisee jaay pré nga quoi, amuloo kayit te amoo mbokk policier. À part ça, man daal maa ngi kaso, plus précise chambre 14. Fii 200 nit ñooy tàncaloo ci benn néeg. Dama dugg rek tërëf, dof, xel mi réer, tànk yi damm.
Doo Ngaaka, xam nga li ma lay wax, dama lay jàppale, mais yow danga may jàppale aussi.
Eh, may ma sama jàmm, dama fi ñëw pour nga jàppale, ñëw ma fi pour.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.